Bokk na ci li ñuy jàng ci moom ci ak taalibeem muy ginnaaw bu fi sëriñ bi jógee, li ko jëkk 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 a ñor mooy liggéey bi fi sëriñ bi bataleeloon, muy jumaa ji, moo jëkk doon itte. Amatul itte ngir itte jooju. Première xutba bi mu njëkk a def bi muy teg xeer wi, da caa wax ni na ngeen xam ne ak murit du waxe kese rek, waaye wax lay doon, jëf ñëw dëggal ko. Te liggéey bii Sëriñ Tuubaa moo ko digle woon, te waxoon na ne bu ngeen ko defutit ñeneen dinañ ñoo def ko. Takku gi mu am akuk dogu mooy jafe-jafe yi jamono bi doon jànkoonteel jamono boobu, bu amutoon ak takku, amul ak dogu, dara du jàll. Ndax dem nañ ba ni ko train bi war a indi bagage bi njaareem gi la war a mën a yem, fa la mën a yem. Mu sacrifié wu, dajale murid yi, ñu yenu ay xeer ba teg raay bi ba mu ñëw Tuuba ngir rek indi matériel ngir jumaa ji mën a dox. Mu nekk ci ba guerre 39 45, lépp taxaw ngir guerre bu metti. Loolu moo taxawal liggéey jumaa ji ba ni mu fi jógee bàyyi ko sorore jóg. Da daan xamle ci àdduna it ni àdduna koo dajeel ci àdduna mu ne day wuti ab naflaay, nee ko na dëpp ngir defee amut. Waaw, ku ngeen dajeel mu ne ab naflaay la soxla ci àdduna, nee leen ko na dëpp ndax amu fi. Loolu la jàppoon ci àdduna. Bi mu demee ba di fi jógee, bi ko docteur bi xoolee, dañu kii ñàkk nelaw daanaka moo ko gën a jàpp. Mu ne seetlu na ne 18 at yi mu wóotu Sëñ Tuubaa nelaw guddi daanaka def ko fi. Bëggoon ku am fulla, da daan wax ni fulla Yàlla du ci bindal kenn bàkkaar, waaye ñàkk fulla yi Yàlla du ci bindal kenn ab yool. Loolu Sëñ Musaa daf ko wax, bëggoon ku am fulla la. Kon loolu ay tomb la yoo xam ni day jëm ci wàllu royteef, muy jëmmu ju suñu borom teg suñu kanam, ñu am ay qualité yu war a jàng ci moom.